Moom mënul bañ a bañ ay goroom ak yu demee noonu, parce que ñoom ñoo ko jural soxnaam ba mu am ci ay doom, wax ci wax ju rafet. Libération Modou Yade, ban jàngat nga ci am ba tey ci kaaw Lissa Tine?
Waa libération Modou Yade boobu, macha Allah, moom itam diffamation la defoon. Am na mooy meeru seetkat boobu jinne VDN bi, moom itam amoon nañ fi ay problème genre diffamation yu mel noonu. Macha Allah, moom it mu porté ko plainte, moom itam fa la ko fekk. Ndax diffamation boo xam ne kat da ko defoon ci famille Lissa Tine. Su ma juumul la benn waa ju ñu invité woon Walfadjri la, am lu mu wax, moom bu mu génnee am lu mu ko tontu. Ci lañ ko amandé li nga xam ne mooy 2 millions.
2 millions.
Tëj ko li nga xam ne mooy 3 mois de prison. Loolu tamit bi mu amee, wax dëgg Yàlla, sénégalais yépp teg nañ ci li nga xam ne seeni bët. Bi mu génnee ci diggante bi, Modou Yade dafa am benn waay yoo xam ne, parce que peut-être ki koy poser question dafa am yu bari yoo xam ne lu mu raté. Parce que Modou Yade, invitation boobu dafa waroon am lu gën a am importance, parce que dafa am loo xam ne dafa xew ci ginnaaw.
Soxla nañ mu leer mooy
benn femme, benn waa ju fi génnoon ne moom prison la nekkoon. Am beneen docteur boo xam ne dafa nekkoon prison. Am ay révélation yu mu def ne Modou Yade moo ko wax.
Moo ko wax.
Ne Modou Yade moo ko wax ne ko nangama nangam lii saa détails yi ñu ci waxoon. Dañ koo teg benn place, mi ngi Côte d'Ivoire, mi ngi def noonu. Def ay révélation ci Modou Yade. Kon yooyu noonu bu ñu ñëwee, yooyu lañ ko gënoon a waroon a indil. Su ko defee moom moo mën koo éclaircir, wax ci lu leer nañ ne kat li nga xam ne loolu la amoon dëgg la wala du dëgg. Man yàgg naa leen wax ne Modou Yade mii, te wax naa ko waxati ko, nee naa la Lissa Tine elle est en vie. Lissa Tine mi ngi dund. Lissa Tine dafa am comportement boo xam ne boo ko gisee ca fa muy toog sax da nga yaakaar ne góor la. Lissa Tine nee naa la deewul, baatin mooy wax. Bachira mooy wax. Waaw, te waa ji bi mu génnee loolu la wax, nee na deewul. Mais deewul bi mu deewul da cee taxal ki nga xam ne moom mooy Modou Yade. Moom moo ko def, moo ko isolé, moo ko yóbbu. Ma lay xamal ne Lissa Tine deewul, wax naa ko waxati ko. Te neewoon naa leen la yóbbul li yóbbu Lissa Tine bàyyi fi Modou Yade. Modou Yade mi boo ko gisee ni muy doxee, ni muy yamp yàppee yamp yàmpee, nga xam ne du 100%. Du 100% de. Yàgg naa leen wax ci rab, yàgg naa leen wax ci rawaan, yàgg naa leen wax ci jinne li muy def. Nee naa leen nit takk na fi jabar sax dee. Rab ba këpp la nga dee. Nit takk na fi jabar, rab ba enlevé. Ñoo xam ne tey am na seet yoo xam ne daw nañu ba ilaa yow mi diini kenn gisu leen.
Xool mbuus bi, mbuusu Modou Yade.
Waaw, boo xoolee mbuusu Modou Yade bi sol drapeau Sénégal gi, nga xam ne Modou mi ay nagam naan siw ni Modou Yade buy wax di xullëke dafa yëf, nga xam ne rab yi kase la. Barki Seydina Mouhamed, yàgg naa la ko la yóbbu Modou Yade bàyyi fi Lissa Tine. Bindee xoolal Modou, xoolal Modou buy wax ni muy xulleekoo, xoolal Modou buy wax bu demee ba xelam xalaatoo ko mu ne président de Sénégal lay laaj. Yow ñi lay toppee bakkan, di la laaj bakkan, di la laaj sa jabar ju dem lijjanteegoo ko, loolu leeragul, nga ñëw naan ay bébé président. Nga war a xam ne tey jii say rab, say nag bu naan sey, Say nag bu naan sey nga war a xam ne bariwul.
seetlu bu ko war sax war.
Kon Modou Yade mi li yóbbu Lissa Tine, billaahi wallaahi, bàyyi fi li nga xam ne moom mooy Modou Yade. Xool ko mbuusam, mu génn kaso, mu mel ne Ablaye Wade, mu taxaw ñu tim ko micro, mu taxaw di wax li nga xam ne mooy ay doléance am. Kon côté Lissa Tine dama la ko wax, nee naa la nit may nañ ko fi jabar. Balaa seet ba di ñëw, nga gis tey ñu ne tey lañ ko takk, balaa moo gisanteeg ba jëkkëram dee. Mbirum Lissa Tine dafa rab mbirum rax, dafa rax mbirum rab, mbirum rawaan da cee rax ci saa su ne. Man maa la ko wax, la yóbbu Lissa Tine bàyyi fi Modou Yade mii, bàyyi ko fi ci saa su ne. Kon nañu taxawaat, ñu si xoolaat, seetluwaan, te bul fàtte ne Lissa Tine mii jamono yooyu, Abdou Khoudia, jamono bi ñuy jàpp Lissa Tine mii, bi Lissa Tine di dem, bul fàtte ne Modou Yade tëb na fi étage ñaata yoon?
Waaw.
Lan moo tëbloo Modou Yade étage? Lan moo ba ma Modou Yade étage? Dugg na fi kaso, tëj nañ ko fi ak yu bëri. Kon nag bu ñu ko interview, dañ ko waroon a laaj ci loolu. Waa ji fi génnoon wax ne moom dafa doon waxtaan ak ci biir kaso bi, mu ne moom moo jël Lissa Tine yóbbu ko Yóbbu ko Côte d'Ivoire.
yóbbu ko Côte d'Ivoire.
Loolu la ñu waroon a enquête, laaj ki nga xam ne mooy Modou Yade, laaj ci Modou Yade pour mu indi ci loolu ci ay leeral. Mais ba tey li ñu koy wax, Modou Yade du mën a wax dara ci ay goroom ak du ñaaw lu mu leen di wax. Ñaaw gën dee de, ñii nekk ci ay naqar.
Rafetal, est-ce que xam nga ni rafetal na?
Ah waaw.
Par rapport ak avant muy dugg ni mu doon waxee ak.
Waaw, mais ba tey moo yee rafetal, parce que ñàkk wax noonu diffamation bi muy teg ci waa kër ñoom Lissa Tine, tey moo ko yóbboon li nga xam ne fi mu nekk nii ci diffamation. Kon kooku tey li ko war dëgg, li ko war dëgg mooy bu génnee mu rafetal. Loolu dong lay wax, parce que yoon bi ngi ci def liggéeyam. Enquête la ñu ubbi, parce que Lissa Tine kenn gisagul kooram. Kon ba tey mënuñu ne.
Kii assassin, dañ koo assassiné wala meurtrier la wala dara. Lu ñu mënta wax mooy wër ko, nit la koo xam ne dafa disparaît. Man nag li ma Yàlla suñu borom may ci baatin, may ma ci vision, may ma ci bachira, man laa gisee li nga xam ne mooy Lissa Tine. Ma xam ne Lissa Tine mi nit ku takkalikoo ak sagom la ci jamono ji. Nit la koo xam ne kuy nekk ci benn bërëb la. Nit la koo xam ne am na comportement boo xam ne bu koy ay nit xoolee, da ngay xam ne Lissa Tine mi suñu baatin moo ñu ko may, suñu vision moo ñu ko may. Lissa Tine mi àndut ak sagoom, te ànd bu mu ñàkk ànd ak sagoom, waxoon naa la ne du Lissa Tine mooy doxal boppam ba yegg seen kër. Te joxoon naa ci ay sarax. Sarax yooyu bi ñu ci amee, def na ay révélation, ay nit commencé wax ci moom, ci ay sarax yoo xam ne dama ko joxe
Ci la sëriñ yu bari sax génn ba di dëggal ka ni.
Dëpp di dëggal na Lissa, parce que boo leen waxoon, dañ doon wax ne ñëpp dañu newoon ne Modou Yade ko rey ak Modou Yade génnal Lissa Tine. Loolu lañ doon wax ba maire jinne VDN bi yoon looloo ko indiloon li nga xam ne mooy problème ba mu amoon ci li nga xam ne mooy arrestation. Kon nag loolu yépp nekk na loo xam ne lu nit ñi di bàyyi xel ci saa su ne. Abdoulaye, kon loolu bokk na ci li nga xam ne arrestation boobu bokk na ci li nga xam ne yépp ay mbir la yoo xam ne ci mbirum Lissa Tine la. Ma dellusiwaat wax ko, waxaat ko, di ko waxaat, ni ñu gëstuwaat, ñu dem ci biirum maaman, ndax Lissa Tine fa mu ne bàyyiwu fa boppam, nit a ko fa teg, nit a ko fa bàyyi, te Lissa Tine àndul ak li nga xam ne moom mooy sagoom ci saa su ne. Kon nag bu ñu ko defee, nañu wut ci wàllu maaman, xool ku leen mën a dimbali, parce que Lissa Tine mii xëy na nit ak nag mooy dox ba fekk ko fa jëli ko, waaye du Lissa Tine àndatul ay sagoom goo xam ne mën naa doxal boppam, mën naa doxal tànkam ba ñibbi seen kër, ndax xàmmeetul janj ak joor. Dafa mel ne dañ ko defal lavage de cerveau, nekkatul ak xelam, nekkatul ak ay mbiram ci saa su ne, parce que loolu mooy dof, wàllum njabar loo xam ne dañ koy def doomu aadama. Parce que njabar bu ñu la koy def, nit ñi nga xam ne dañuy dof, ñàkk bañ a ànd ak seen xel, loolu ñaar rek moo koy def: dañ lay liggéey, dañ lay liggéey boole lekk ay rabu seytaane, dañ lay liggéey boole la ak ay rab, wala liggéey la loo xam ne dañ lay dindi sa xel, dindi sa xalaat, su ko defee doo ànd ak sa sago. Te loolu laa gis ci Lissa Tine jamono ji ànd ak sa sagoom. Jamono ji am na loo xam ne lu mu nekkal, am na loo xam ne lu mu àndal, lu koy manipuler. Boo ko rombee doo xam góor la, doo xam jigéen la. Am na comportement boo xam ne bu doy waar boo xam ne moo nekk ci physique gu Lissa Tine. Man la voyante du 21e siècle, chiffre 3, man maa leen ko wax, parce que boo xoolee tey àdduna bi, Abdou Khoudia, ñu bari loolu daf leen di dal. Da gis ay nit ñoo xam ne dañuy jékki-jékki dof.
Waaw, jékki-jékki ànd ak seen xel.
Jékki-jékki àndatuñu seen Liggéey mën nañ la liggéey, te liggéey yooyu toujours liggéey la boo xam ne dañuy ànd ak rab, parce que boo xoolee la plupart da ngay gis nit ñoo xam ne bu ñu toogee dañuy gaaw a fàtte, mënatuñu capter, dañuy mel ne seen dund day mel ne gént, seen dund day mel ne comme daal duñu comprendre.
moo ko waral?
Mën nga añ sa après doo xam loo añee, mën nga ndékki ne est-ce que ndékki naa, mën nga naan ne est-ce que naan naa, parce que loolu ay genre lavage de cerveau la. Te la plupart ku muy dal, billaahi boo maytul ci dof ngay mujjee, parce que rab moo koy def. Parfois rab mën na la posséder, di la defal lavage de cerveau, di dindi sa bopp.
Des fois da nga koy Waaw, bu wax ak koo xamante ne ni danaan wér, donc après loolu bu ko
dindi sa xel. Waaw, da ngay jékki-jékki après xel mi du nekk teg moom.
Dañ naan daa réew ak wala c'est-à-dire.
Waaw, dañ naan dafa réew, day def nangam, mais bu mu demee ba yëf yi def ko ba muy commencé di summeeku, di téppërtal, la ñu xam ne kii nekkatul ak xelam 100%.
ci la ñuy xam ne
Parce que boo xoolee sa xel, xel mooy nit. Xel bu dañee ci yow, te boo xoolee li ñuy dindi ci yow mooy xel. Sa xel la ñuy dindi, sa xalaat la ñuy dindi, dindi ko, defal la lavage de cerveau ba yow dootuloo nekkati, munoo xàmmee janj ak joor. Parce que loolu yëpp boo xoolee ci fàtte lañ koy defee. Bu ñu lay dugalal benn shayatin wala benn shayatin xool la, xam ne Abdou mii kat borom bopp la, nekk na journaliste bu cadré, wala nekk na professeur, wala nekk na xale boo xam ne quelqu'un la, war na am lu ko Yàlla suñu borom defal. Mooy war na yenn xale yi nga xam ne dañuy judd duñu indaale xel, dañuy judd am malformation, parce que boo leen gisee rek nga war a xam ne ay xale yu am war a am avenir lañ ëllëg, ñoo xam ne dañuy jékki-jékki di daanu ay rab, am lu leen di sonal loo xam ne dañ koy gis. Te ay visionnaire lañu, parce que ku munta gis jinne wala gis rab loo xam ne lu lay sonal, visionnaire nga. Ku ko munta gis rek nga xam ne amuloo bopp. Kon nag loolu bu ñëwee ci Lissa Tine, nga war a xam ne Lissa Tine, waxoon naa lu mu nekk ci moom, nit la, borom biddiw, borom wërsëg la, li Yàlla suñu borom def ci moom. Kon lii bu amee, rab la loo xam ne moo ko def. Rab daf lay enlever, daf lay yóbbu ci saa su ne. Kon Lissa Tine mi nañu jàpp ne Sénégal mën naa feeñ, waaye man gisuma ko sax ba tey ci jamono yii.
Yombul quoi pour mu feeñ.
Déedéet, yombul.
Dafa am yu bari liñ ci li yoo xamante ni war nañ ko cee def.
Waaw, ay ñaan la loo xam ne wàllum ñaan la, wàllum kurus moo koy xëcc, parce que li koy yóbbu ak li ko fa yóbbu ak li ko fa teg, wàllum kurus moo mën a génnee Lissa Tine ci coono gii mu nekkee, mu mën a jotaat li nga xam ne mooy xelam ak xalaatam, ba mën a dellusiwaat ci li nga xam ne mooy njabootam. Parce que wàllum ñaan la dëgg. Parce que koo gis doo ko jox sango, mais wàllum kurus.
Wàllum baatin la loo xam ne dañuy jëflanteeg moom, ñu jéem a yeew li mu àndal, jéem a yeew li ñu fi def, li ko defloo nii, ñu jéem a delloo xel ak xalaatam, ñu delloo ko ci moom, mu mën a nekkaat normal, mën a ñibbisiwaat nekk ci ay mbokkam.
Mën a ñibbiwaat këram.
Waaye Lissa Tine nekkul nit koo xam ne dafa dëdd àdduna, nekkul nit koo xam ne ku génn. Te jamono ji bu génnee Sénégal dañ ko fay génn, waaye man Lissa Tine gisuma ko sax mu génn Sénégal. Waaw, gisuma ko man. Ne woon na ay jamono ñu naan ma nga Mauritanie di jaay restaurant, ma ngay fële ne Lissa Tine fi mu toll nii.
Ma nga fën.
Lu ñu Yàlla suñu borom wan ñu ci baatin, wan ñu ko ci vision, wan ñu ko ci wàllum seet, ñu dàq seet ci réew mi, tubaarikàlla marché di wax ci réew mi ay bal. Lissa Tine nekkatul.
Mi ngi fii.
Waaw, ma ne ko nekkatul daal, elle n'est pas à l'aise. Nit la koo xam ne dafa am lu mu àndal, dafa am lu mu nekkal. Nee naa la Abdou, nit takk nañ ko tey mu daw dem.
Waaw.
Kenn dootu ko gisati, mu dof. Fekk na rab bi mu àndal tey moo ko fiire ba bëggul tey mu nekkal jëkkëram. Tey nit tey takk na jabar tey, wala ne damay yóbbi premier cadeau rek nga accidenté wala nga dee.
Bari na.
Wala nga dégg na ñii ki ko bëggoon takk nangam nangam daa dee, fekk ne rab baa ko fàdd. Ndax du bëgg nga sëy. Parce que tey jigéen ñu bari dañuy wax faru rab, faru rab moo gën a ndaw. Am na ñoo xam ne jëkkëru rab la ñuy am, jëkkër dañ leen di takk.
Jëkkëru rab.
Da ngay gis ñoo xam ne ay 50 ans, 40 ans du ñu dégg je t'aime, kenn du leen nopp, kenn du leen doxaan, du ñu am far, du ñu am àndandoo, du ñu am jëkkër, du ñu am dara. Te ponkulum jinne dañuy gént di ëmb, di wasin, di nampal ay doom. Bu guddi jotee rab bi ne leen cas yóbbu leen ci këram. Ngay togg di balek di raxas, te kanam gi ngay nekkal benn invisible la, doo ko xam. Te fekk na rab bi moo lay takk nekk ak yow. Rab da lay enlever yóbbu la nekk ak yow. Doo am jëkkër, dangay am bouffée de chaleur, dangay mer. Abdou Khoudia, doo nekk ak kenn, sa xol bi di tàng ci saa su ne te doo mën a nekk ak nit. Li ma wax ci Lissa Tine, de ma part ci la sëriñ ci changer version.
Waaw.
C'est la voyante la plus pertinente, chiffre 3, borom rawaanu ilimaan yi.
Waaw. Génn ku nekk ne fa génn, waaw.
Li may wax ci réew mi dara du ko dindi.
Kenn du yow.
Bi ma waxee ci Lissa Tine la sëriñ ci commencé di changer li nga xam ne mooy version, ndax ñëpp dañoo ne woon Lissa Tine dañ koo gis dafa dee.
C'est fini. Tout à fait.
Chiffre 3 man rek la ñuy topp, tubaarkàlla, borom jinne ilimaani, borom rawaanu ilimaani, ki Yàlla yónni ci ay 40 atam, tubaarkàlla, def ma visionnaire, may seet ci réew mi, di wax ci réew mi loo xam ne tey dara du ko dindi.
Ces révélations tamit, waaw.
Barki Cheikhul Khadim, di wax loo xam ne dara du ko dindi ci réew mi. Kon loolu soo ko déggee ba xool ko xam ne Lissa Tine mii fi mu nekk bàyyu fa boppam, te lu ko yóbbu bàyyu lii sa kii nii. Kii nii xam nga ne bu lii Modou Yade mii moo gën a ndekkee mbaxalu pont.
Modou Yade.
Modou Yade mii xam nga ne waxul ay wax joo xam ne ay waxu 100% la. Modou mii waxul ay waxi 100% de.
Pourtant moom jàpp na ni wax na lu kii.
Waxul ay waxu 100% de. Waxul ay wax joo xam ne waxi 100% la. Modou Yade boo ko xoolee, soo ko xoolee nga xam ne am na lu nekk si moom.
Nee na bi muy génn kaso bi sax dafa am yërmande ci ñu fi bàyyi.
Modou Yade lu ko tëbloo woon miir, lan moo ko tëbloo woon troisième étage?
Troisième étage.
Nee naa la léeg-léeg nga takk koo xam ne waroo ko takk. Te gis nga genre occasion yu mel noonu Da ngay gis ci lay taxaw.
Da koy exploité.
Man seetal naa fi nit fan yi mu réeral millions yu bari, te bi ma ko seetal dama ko ne nit jëlu ko, te day bàyyi ba occasion bi nga xam ne doomu jëkkëram dugg na ci biir néegam, yónni na ko ne ko demal nga indil ma sama téléphone, te kooku nee na moom defu fa une minute ak moom fa mu denc xaalis ba sori bi mu sori li ma expliqué.
Mu jël ko. Kooku la koy jiiñ. Mais da koy jiiñ.
Rab da lay jël parce que bëgg na nga jiñ ko kooku mu tas sa sëy, nga joteeg sa jëkkër, joteeg say goro, joteeg say njëkke, nga ne diw mooma te xaalisu jàmbur la, natt boo xam ne da koo tegg ba téye ko ay millions yu bari. Mais billahi wax naa ko, nee naa ko keneen ku la wax lii ma la wax, ma ne ko rab moo ko jël. Ma ne ko rab moo ko jël, te li ma la wax noonu, ma ne ko demal nga teg fa 100 ans quatre dimanche doo jël xaalis bi te doo ko gis. Demal ci géndal fu la neex, indil seen waa kër ñëpp ñu dugal si ñu seen loxo. Billaahi wallaahi, ma ne ko mbir mi du jàpp kenn.
Kon des fois rab day fekk nga am alal mu jël ko yóbbu.
Dalay sàcc.
Laa ilaha illallah.
Da ngay gis ku teg ay patt ooram léegi mu jël benn dem, nga wër ba sonn. Am na ñoo mën nga teg sa pochette bi 100 000 ñëw fekk fa 80 000, day sàcc. Te loolu yëpp dalay bëgg di la diaboliser ak nit ñi, di la jaxaseeg nit ñi.
Di la ko jaxaseeg nit ñi.
Am na ñoo xam ne dañuy xëy di mer, di xulloo, di xeex suba ba ngoon jot te xamuñu lan la.
Kon est-ce que ja nekkul kon des fois ñu muy dal di tudd ay tur naan moo ma def lii diw moo ma topp comme
Da ngay gis sarab dalay wan tey nit ki yow mën na nekk koo xam ne tey yow dangaa am li mu tey nga xam ne.
ok. Waaw.